Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ni ñu leen ko waxee woon rek, xam ngeen ne ci woote bu màgg bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacke moom sëñ Ibra Ndar miy jëriñi Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Gaawaan yëgle woon na bis bi nga xam ne mooy bis bu màgg, di bis yoonu murit, di bis bi nga xam ne bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul jógee ci tukkeem bu màgg ba ak liggéeyam bu kawe boobee, sëriñ bi ko suñu borom joxoon ëmb ba fii la ko tekkee muy Daaru Salaam. Te ku ne xam ne ku ne amoon na yéene mu teg ko ci sam penc, waaye alquran tegtal ko fii wallahu yad'u ila daari salaam, sëriñ bi ñëw Daaru Salaam. Bés boobu nag Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Gaawaan amoon ci mbégte lool, ba gis ngeen nangan nga demoon ak na mu risé woon. Waaye ci biir loolee lépp Taalib yi ak njaboot gi at mu jot ñu dund loolee màggale ko fii ci Daaru Salaam. Seen télévision Istikhama TV fas yéene ànd ak yéen fii ci kanamu Serigne Sidi Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey ñaan bokki taalib yi ku ne amin nga ànd koog moom. Bi nu ñëwee nag mu jox kàddoom Serigne Adama, mu fas yéene yëkkati kàddu yoo xam ne dana jëm ci bokki taalib yi nu barkeeloo ko ci bés bi. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba. Kon ñu fas yéene rek sànni ay kàddu yi ci turu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, di xalifa sëñ Ibra Mbacke Ndar. Yàlla dogal it muy xalifa Daaru Salaam, ci woote gi nga xam ni woote woon na ko ci màggal gi, nu ko fa ay magam yu jiitu woon doon defee ak ay baayam, ngir feddali li nga xam ni amoon na, muy ngan gi nga xam ni Cheikh Sidi Mokhtar defaloon na ko Serigne Touba, mu mooy màggalug Daaru Salaam, muy màggal goo xam ni màggalug yoonu murit la, di màggal goo xam ni ki tax ñu koy def muy Cheikh Ahmadou Bamba daf koo fekke, ndax bari na màggal yu ñuy màggal gannaaw sëñ bi la, waaye bii daf koo fekke, kon màggal gu ñu nangu la. Dafa koy ci dëkk goo xam ni moom moo ko sanc, Maam Cheikh Fall gor ko muy Daaru Salaam, mu rafaatale koy sëñ Sidi Mokhtar Mbacke sëñ Gaawaan. Kon bés bi ak bërëb buñ ko defee lépp lu barkeel la. Moo tax màggalu Daaru Salaam màggalu yoonu murit la. Képp koo xam ni murit nga la yaakaar sëñ Touba, màggal gi sa màggal la. Te kat ni ko sëñ bi waxee léegi rek, dellu si sëñ Touba mooy sagu murit yi, mooy ndamu murit yi, mooy xéewalu murit yi. Kon xéewal gi fii la wàcc muy Daaru Salaam. Képp koo xam ni bëgg nga ci xéewal googu it, ala kulli haal foog nga fonk màggalu Daaru Salaam, foog nga maanaam wuy si woote Cheikh Sidi Mokhtar sëñ Gaawaan, woote wuyu wooteeg njabootam ak sëtam ba ci sëñ Sidi Mokhtar mii yàlla dogal muy sëñ Gaawaan tey. Ñi ngeen fekk yi ñu doon siyaara it mooy daayira Asaabul Jannati hum fiha xaalidun, di daayira boo xam ni daayira sëñ Ibra Ndar la woon la ñu sosoon ko 1977, jamono ji nga xam ni Ndakaaru xawoon na tumuranke ci ab yoonu murit, ndaw yëpp di màbbeeku di dem di wuti Serigne Touba, ñëpp di ñëw di wuti daayira Asaabul Jannati ci kilifteefu sëñ Ibra Ndar. Mu tàggat ndaw ñi ci bëgg Serigne Touba, tàggat ndaw yi it ci nangoo jaamu yàlla, tàggat ndaw yi it ci ñu tàggali ko lépp loo xam ni nekkoon nañ ko ci muy lu lëndëm. Loolu it moo law ba ci njabootam tey, muy ñoom sëñ Babacar, ñoom sëñ Saliou ci seen liggéey feeñ na, ak ñoom sëñ Iba Tall ak sëñ Alaaj Tàkku, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngay yaa ngi tàggat ay ndaw, te loolee jëlewuñ ko fenn lu ci seen baay muy sëñ Ibra Ndar. Sëriñ Sidi nag dañ koy sant ñun bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan yàlla mu yàgg fi lool, ni ñuy ñaanalee saa su nekk Cheikh Mountakha mu yàgg fi, ndax seenu yàgg kat mooy sunu njëriñ fii, mooy sunu njëriñ fële. Tànkam nag du dara lu tànku sëñ Ibra Ndar, nu sëñ Ibra Ndar doon doxee ak ñun ci topp taalibe yi ak di leen waggar, di ñu teg ci siraatal mustaxim, loolee rek ci la nekk boobe, ci la nekk ba léegi. Nekk it koo xam ne ku dal, ku ndangoo jaamu yàlla, koo xam ne it xëccewul dara, xëccewul dara, Yootuwul it dara. Te ku képp koo xam ni nekk nga ci li la war, lépp lu ñëw rek dalay fekk si. Waaw, kon lii suñu borom dogal ci moom, dañuy ñaan mu yàgg ci te mu wér, te lépp lu mu am ci yéene liggéeyal ko suñu Gaawaan, mu yeggale ko ak sagoom, te Yàlla dimbali ñu ci ñu ànd ceeg moom. Kon mboolem daayira bi bég nañu tey lool ci teew ci kanamam, na ni ñu ko daan defee saa su nekk, di ko siyaare, di siyaare mboolem njabootu sëñ Ibrahima Mbacke Ndar yëpp ci jëmmam ji, di ñaan ñu yàgg fi ñoom ñëpp lool te wér. Waaw, te ñu fekkee lépp. Sëñ bi mi ngi sant mbokku taalibe yëpp ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañ ko ci màggal gii, ndax kat képp koo xam ne yaa ngi woote, da nga bëgg ku la wuy si, te képp ku la woo it ci lu baax it, sa njariñ rek la lay woo. Kon suñu ñëw fii tey, suñu njariñ la fii, suñu njariñ la fële. Xanaa dañ ko ci sant rek ngir ndimbal bu nga xam ne bëgg nañu ko dimbali. Te màggal gi it defe nañ ko lu ko sëñ Tuubaa bëggee rek, mooy ci sartu alxuraan ak xasida ak bernde. Loolu yi rek moo am fii tey ci kër sëñ Ibra Ndar, moo am tey ci Daaru Salaam, ndax loolu rek la ñu sëñ bi bàyyil, ak def lu baax, di wax lu baax, bañ cee rax dara lu niroog po wala lu naqari Yàlla. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax moom sëñ Sidi, ci tur mbooleem taalibe yëpp, taalibe sëñ Tuubaa yëpp, taalibe sëñ Gaawaan yëpp, ci taxawaayam bu rafet. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool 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 te wéral ko. Kon ci gàtt rek, kàddu yooyu lañ ci bëggoon a sànni, muy kàddu ngërëm ak cant. Waaw, sunu cant ci moom, sunu cant ak cantam yi ci mbokku taal ci taalibe yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla it ñu fekk ko néegi ni déwén, kenn bañ koo wuute, kenn bañ tëdd, te képp ku fi ñëw it boo delloo it yëg yokk ba yëg ko ci saayir ak ci baatin. Ñuy ñaan sëñ bi mu ñaanal ñu ci bu baax, dogul ñu ci daraje sëñ Gaawaan, ndax bésu tey mi bésu ñaan la, bésu sàkkuteef la. Kon lépp lu ñu fi sàkku rek mën nañ ko fi am, ngir ni ñu ko waxee suñu njëlbeenu kàddu rek, muy bërëb bi ak ki nga xam ne moo tax ñu koy def, muy Sëriñ Touba, jaarale ko ci sëñ Gaawaan. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sëñ gërëm ñëpp ci turu sëñ Sidi, di sant yéen waa daayira bi ci seen taxawaay bi nga xam ne yàgg nañ koo def, di ñaan Yàlla yu ñu yàgg koo mën te saa su rek ñu ko fiy def. Di ñaanal it ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di Cheikh Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool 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 te wéral ko, te lépp lu mu naal ci liggéeyal ko sëñ Touba mu yeggale ko ak sagoom, te Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu ànd ceeg moom. Di ko ñaanal it sëñ Amdi Fall moom maam Cheikh Ibra Fall, di xalifa maam Cheikh Ibra Fall, Yàlla yàggal ko fi lool ci wetu Cheikh Mountakha, ñu yàgg ànd yàgg liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Adama, jërëjëf mbokk yi ñu topp ci Istikhama TV. Kon kàddu yi moo bàyyi ko ci kër kilifa gi di Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moom la Yàlla def tey muy jëwriñ Serigne Gaawaan. Nu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sant itam mbokki taalib yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon mbokk yi, nu tàllal suñuy loxo rek, sëriñ bi ñaanal nu wéyal liggéey bi ba lu mu ci jox ndigal rek ñu ànd ci ak moom ba jot ci jaajëfam ci barke Serigne Touba Serigne Gaawaan. Bismillah.
May nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ba léegi nu ànd ak yéen ci bis bi nga xam ne bisu Serigne Gaawaan la, muy màggalu Daaru Salaam. Ñu ngi fii ci kër Serigne Mahamadul Mamoun Mbacke moom Serigne Ibra Ndar. Bi ndikkee itam ñu fekk fi jëwriñu liggéey bi di Serigne Sidi Mbacke mu Serigne Mouhamadul Mamoun Mbacke. Na way juróom daan taxawoo liggéey bi, noonu rek la ko taxawoo, ni mu daan def ci añ yi nga xam ne itam daan nañ ko waajal fi di ko yóbbul ki fi nekk Serigne Touba, noonu la ko taxawee. Serigne Mbacke Kébé mi sax kenn la ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo doon taxaw liggéey boobu. Dañ ko jox kàddu gi balaa ñu àgg Serigne Sidi. Bismillah.
Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di kennal Baay Fall ba Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér. Serigne Sidi Mbacke xalifa Daaru Salaam, ñu nekk si pencum Sëñ Ibra Ndar nii, ñu ñaan ñu yàgg fi lool tànd ak wér. Waaye doo ñu laajee Cheikh Mouhamadou Mamoun, danañ si sawar lool, ndax Cheikh Mouhamadou Mamoun dafa doon koo xam ne nii Yàlla da ko dimbale woon si ab juddu mu réy lool, waaye Yàlla dimbale ko si daraja.
Ndax ko demoon booy liggéey Nations Unies ko xam nga ne kooku amoon na daraja lool, waaye mu sippi lépp jébbal ko Serigne Touba. Waaye boo nee sëñ Modou Mamoun na njaañ sëñ Modou Mamoun, sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne nii mooy mag maam Cheikh Anta, sëñ Mamoun defar barab ba. Keroog ba muy dem di ko defar, daa dem fekk barab ba ñu mu yéeme lool, mu indi woon peinture ak ay mbàjj, foog ne barab bi defar nañ ko. Ñu waxtaan ak moom ba xam ne barab ba du barab boo xam ne nii bu defargul la, waaye mu defar ko ba mu yegg. Waaye bu nee sëñ Modou Mamoun neel Daaru Salaam Gaawaan gi nga xam ne nii mooy kër maam Cheikh Anta, moo koy yeesalaat ba mu yees, boo demee mu mel ne palais. Waaye boo nee sëñ Modou Mamoun neel jumaa yi maam Cheikh Anta ji nga xam ne nii sëñ Tuubaa ko rëddaloon boppam, si la wàccee liggéey nag dem ñibbi àjjana. Waaye jàmbaar ju tedd jooju, bis bii saa yu dikkee dañ ko siy fàttaliku. Lu tax ñu koy fàttaliku mooy Cheikh Mouhamadou Mamoun. Bis bii saa yu dikkaan daan li may liggéey sëñ Tuubaa laa koy jox, ndax ngan gi sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta la doon, maam Cheikh Anta sëñ Tuubaa la doon teral. Kon bu bis bi dikkee war ñoo lekk naan rek, liggéey lu nu am yëpp daf koy berndeel jox ko suñu taalibe, dañ koy yóbbul sëñ ku fi nekkee sëñ Tuubaa. Waaye daan ko defal Cheikh Mouhamadou Mountakha bu mu fi nekkee te doonagul sëñ Tuubaa. Waaye bu mu doonee sëñ Tuubaa def na nag dama yóbbul sëñ Tuubaa ndab yi sax kenn du ko delloosi. Waaye doomam ji tedd ji sëñ Sidi foofu la taxaw nag. La sëñ Mamoun doon def benn def na ko fukk. Cheikh Mouhamadou Mountakha lañ jóge léegi, jox ko xéewal yoo xam ne dañ koo werande si biir kër ga ba mu fees dell. Waaye sëñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne ni sëñ Mountakha moom la jox ndigal li, mu tontu ndigal li, nee na xolam sedd na guy. Kon sëñ Mamoun yàlla fay na ko. Ñoo ngi ñaan suñu borom guddal soo fan Mbàkke, wéral say cër, dañuy bàyyi li si des sëñ bi yeggale ko. Jërëjëf sëñ Mor Talla.
Kon sëñ bi, dégg nañ kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Serigne Mbacke Kébé ak kàddu yi tukkee ci Baye Ndongo, lépp jëm ci liggéey bi Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacke moom Serigne Ibra Ndar mi nga xam ne moom nga yor. Bi nga ko yoree it dalal nga xel yi, seral nga xol yi, ndax nañ daan ànd ak Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacke da nga ko yokk waaye ñëwoo ko. Yan kàddu ngay dénk taalibe yi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ak mbokk yi ñuy déglu yëpp, di rafetlu kàddu yu baax a baax. Mën nañ ne ñi fi jaar li ñuy wax mat na sëkk, waaye bis bi dafa di bis bu am solo ci yoonu murit, am bis bu am solo ci lislaam. Jëf ji ñu fi jëf nag muy xéewal yi nga xam ne dañuy mottali yéene sëñ Modou Mamoun, te mooy yéene jim amoon ci xalaat mu rafet ak xel mu sell, wax ni kat bisu màggaluk Daaru Salaam lii yëlla ji mooy Sëriñ Tuubaa moo jóge woon ci tukki ba ñëw borom Gaawaan di ko teral, di ko berndeel. Kon nag war na ñun njabootam buñ fi desee su màggal gi ñëwatee war nañoo jëf luy màndargal loolu, mooy togg ay xéewal yu am solo jëlee ko fii yóbbu ko ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa muy Seex Muhammadul Muntaxa, jox ko ko ngir feddali suñu taalibe, waaye feddali ngan goog nga xam ne borom Gaawaan doon na ko defal sëñ Muntaxa. Loolu rek moo waraloon bis bi. Waaw, ginnaaw ni ñuy defee bis yëpp noonu lañ ko defee. Bi ñu xëyee jàng nañ fi ay limi limi kaamil yu bari, ñaanal borom Gaawaan, ñaanal suñu maam sëñ Ibra, ñaanal sëñ Modou Mamoun, suñu borom dolli seen leer te taas ñu seen barke. Ñu ngi ci dundal bis bi nag ci njàngum xasida ak ci bernde, ci ni bis baaxoo rek. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Sidi, jërëjëf mbokk yi ñu topp. Kon dégg ngeen kàddu yooyu, taxawaay bi Serigne Mouhamadou Mamoun amoon, yéene ji mu amoon, loola rek la Serigne Sidi di wéyal ànd ko bokki taalibe yi. Kon ni ñuy def mooy tàllal ko suñu loxo rek mu ñaanal nu, ñu ñaanal ko mooy mu yàgg fi la te ànd ak wér.
Li may nelaw nelaw du tee ma yeete li may.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.